Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Président Assemblée nationale El Malick tey day doon def benn entretien RTS ak Seneweb, mu yëkkati kàddu yu am solo. Man de El Malick bokk na ci ñi nga xamante si nii buy def entretien ni may bëggee ci bu président Ousmane Sonko, noonu laay bëggee ci bosam, ndax dinaa ci amee ay jàngat ak ay leeral yu ama am solo. Mu am loo xamante si nii wax na ko ci di ay leeral yu ama am solo, ndax làmmiñ moom bu waxul dëgg rek wax fen, te wàllum juge yi moom moo ma ci gën a ñor. Maanaam daal Sénégal moom muy député, muy ministre, muy ab mécanicien, muy ab menuisier, muy ab ngàcckatu fonce, muy ab chauffeur, muy ab ku mën a doon, mën nañ laa yóbbu ci yoon. Waaye ab attekat moom kenn mënu koo yóbbu ci yoon. Loolu moom jàpp naa ne El Malick, président Assemblée nationale, lu mu jar pour ngeen def yeneen loi pour ñu leen di woo na ko jar. Maanaam sénégalais yi ci boppam, sénégalais yi ñoom ñoo bëgg, maanaam bu dee référendum wala dugal ko ci constitution bi, lu mën a laaj El Malick, président El Malick, pour ñuy woo waa ñuy nekk ci wàllum yoon, def leen ko. Parce que lenn li moom ak jaay doole la, dañ ne kenn sutut yoon, kenn nekkul ci kaw yoon. Waaye gars yi nekk ci justice moom ñoo nekk ci kaw yoon, kenn du leen atte. Buñ soxlaa ab député dem ñu lever immunité parlementaire am, suñ soxlaa ab ministre ñu jox leen ko, suñ soxlaa ab mécanicien ñu jox leen ko, buñ soxlaa ab ministre ñu jox leen ko, buñ soxlaa ab commerçant ñu jox leen ko, buñ soxlaa ab chauffeur ñu jox leen ko, buñ leen soxlaa ab ngàcckatu duus ñu jox leen ko. Waaye ñoom daal man damaa jàpp ne Yàlla lañ xanaa léegi, Yàlla c'est demi-dieu. Man daal damaa jàpp ne kon ab siis moom wërta dëng, wërta def lu jàdd yoon. Sénégal nag maanaam ñoom ñooy ji ci gën a neex le. Moo waral ku dem ba am yenn diplôme yi moom booy boo nga dem defi justice, loo mën a def kenn du la woo. Moo waral Assemblée nationale mën a tëggub loi yóbbu ko ci ñoom, ñu rejeté ko ne ñoom kenn waru leen a woo, kenn waru leen a woo. Loolu nag président El Malick Ndiaye moom loolu moom lu mu jar pour ñu xeex loolu moom dañ ko war a xeex moom. Loolu moom bokk na ci li ma gën a naqari ci Sénégal. Loolu bokk na ci li ma gën a naqari parce que injustice laa ko jàppee. Injustice gënale ci métier yi, gënale ci nit ñi, man loolu laa ko jàppee. Parce que man ab siis moom nit kese laa ko jàppee, day juum comme ñëpp. Déggoon ngeen fii waa PDS ne danoo ger ay siis. Léegi bu fekkoon loi bii nga xamante si nii Assemblée nationale wate woon na ko nii, bu ko siis yi bàyyi woon mu jàll, bu doon ca jamonoy Macky Sall daa am, est-ce que Assemblée nationale ba duñ woo ñooñu ñu teg leen ñu xool ba xam la leen waa PDS di jiiñ ndax dëgg la wala du dëgg? Bu dee du dëgg ñu xam ne du dëgg, bu dee dëgg la ñu teg leen ci yoon, maanaam dàq leen ci wàllum siis gi ñu nekk ba pare dugal leen ci kaso bi. Man loolu laa gëm. Waaw, Sénégal moom nekk fi ab siis moom moo gën a neex sax nekk fi président. Kenn du la woo ci wàllum yoon kenn, te yow koo bëgg a woo yow nga woo ko, atte ko tëj ko ci kaso bi. Man daal loolu moom Alaaji Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, def ngeen ko ci règlement intérieur yu Assemblée nationale, Conseil constitutionnel ko dindi ko sànni ko ci àll bi. Kon war ngeen a seet yeneen yoon yoo xamante si nii man ngeen a fexe ba dugal ko ci constitution bi, parce que aw nit képp lañ, aw nit képp lan wuy lekki xorom di añ di reer. Waaw, di añ di reer, di def lépp lu doomu aadama di def. Waaw, Amérique dañuy woowi siis, France dañuy woowi siis. Moo waral maanaam wàllum colonisation bi nekkoon ci Sénégal ba léegi moom moo ci nekk. Loi yu français imposé nii ñoom doxaluñ ko ci seen réew ya. Siis bu fa jàdd yoon dañ lay teg ci yoon. Ah, Sénégal bëgg fee nekk, bëgg a nekk ay demi-dieu ne kenn du leen topp ci yoon. Loolu c'est pas normal. Loolu dañ koo war a xeex. Loolu dafa bokk ci liñ maanaam liñ war a xeex pour mu jóg fi.
Moo tax El Malick, li nga wax nii dafa am solo. Entretien bi, loolu nga ci njëkk a wax dafa am solo. Muy maanaam juge yi daal moom kun soxla woo, waaye ñoom ku leen soxla nangooguñ ku leen woo, nangu lañ warta def, maanaam di leen seetal naan nangu nan ko nanguwut moo warta am. Maanaam day jar woote ab référendum, laaj sénégalais yi ba xam ànd ngeen ci pour ñuy àtte juge yi wala sénégalais yépp waaw la ñuy wax, parce que ci loolu la ñu ànd. Ay nit lañ di juum, di def erreur. Ku ci def erreur dañ la war a corriger. Moo tax président Ismaïla Ndiaye, sa waxtaan wi am na solo lool, neex na, waaye loi bi moom ñépp ko bëgg. Kullu ku dib sénégalais tey nitu dëgg bëgg nga loolu, parce que deux poids deux mesures moo fi war a jógee. Amul métier menn moo xam ne moo fi gën meneen métier mi, amul kenn koo xam ne koor ba nga gën moo gën beneen koor ba. Waaye sëñ bi di ngay defee erreur comme ni ko ñeneen ñi di defee, te ñoom kenn du leen jàpp, kenn du leen tëj kaso. Xanaa kon ñëpp dooni siis léegi wala ñu nekk ci wàllum yoon ne def ni seen biir rek complot Sénégal. Loolu dafay war a jóg sëñ bi. Loi yi ay loi coloniale la, nekkul ay loi yoo xam ne yu baax la. Nan dem wuti yeneen loi defar ko ba mu jaar yoon, parce que tubaab bi nu ko imposé sax doxalu ko. Kon su ngeen fi ñëwee indi lu mel noonu, conseil constitutionnel dindi ko, war ngeen a mën a fexe ba ngeen xamante si nii da ngeen fi def ab loi boo xam ne kenn du ko mën a dindi. Te loolu président moom moo ci war a njëkk a taxaw.